Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.
Mbokki internet yi, dal leen nag jàmm ci sunu corps bu armée bu Sénégal ci boppam di police, gendarmerie. Daanaka nag ça fait plus d'un mois ñuy daal di wër ay ñoo xamante ni nag dañ leen daal di rechercher. Ab policier boo xamante ni nag dañ ko daal di nag xam, ràññee ko lool ci li nga xamante ni nag moom mooy ci wàllum njuuj njaaj, ci nag arnaque à l'or ci biir nag réew mi. Moom mi nag day profiter ci tenue ak casquette de policier ngir daal di amal ay forfait am. Ginnaaw coup gi mu njëkkoon def, am na réussite itam ci beneen grand coup boo xam ne def na ko. Ça fait plus d'un mois ñu daal di nekk di leen wër. Moom gendarme bi di Papa Ndongo Niang, localisé nañ ko nag ci benn dëkk boo xamante ni daanaka mi ngi ci bët gànnaaru Sénégal. Moom nag cité wu ñu ko nag ci beneen affaire. Policier bi di Issa Faye, moom itam daanaka il est activement recherché. Moom mi daal di nag dóor benn daam la daal di nag triandé ca cité mixta, daal di jël matériel gi nekkoon ci appartement gépp nga xam ne daf ko daal di nag loué woon. Li tax nag ba tey jotul ne leen a jàpp nag, enquêteur yu section de recherche bu gendarmerie bu Colobane, ñoom Pandor yu gendarmerie bu Colobane nga xam dañ leen daal di xam lool, ràññee ci seen efficacité ci traquer ay malfaiteurs, jusque nag ci seeni dernier retranchement ñu daal di nag def. Daanaka nag liñ naan il ne rentre pas produit, saa su ne bu ñu demee di jàpp ni dañ koy jàpp. Seulement nag bilay yoon affaire arnaque à l'or bi nga xamante ni nag association de malfaiteurs, séquestration suivie de torture, d'escroquerie, blanchiment de capitaux, usurpation d'identité. Ñoom ñi nag daanaka ba tey ji mënuñu teg bët nag seeni collègues policiers yooyu leen nag nga xamante ni ay armes di planque respective la. Challenge bi nga xamante ni nag moom mooy plaqué leen au sol, ba tey ji nag réussi ñu ko. Benn temps d'avance pour policier bi di Issa Faye nga xamante ni nag mi moo nekk en service ca sûreté urbaine, maanaam fa lay liggéeyee jamono ji laata affectation am sa Tambacounda, ak gendarme bi di Papa Ndongo Niang, nekk membre bu garde présidentielle, maanaam ca wetu présidence lay daal di nekk, ca wetu président de la République lay nekk. Moom ba tey dafa daal di rëcc, kenn gisu ko. Ñaari kiddam yi daanaka ay stratégie yi nga xam ne dañ ko jàngee ca police dañuy daal di utiliser ginnaaw bi ñu nekkee en fonction, ñoom la ñuy utiliser ngir daal di rëcc seeni naataangoor. Ndax nag police ñoom xam nañu bu ñu jàppee nit wala bu ñu bëgg a jàpp nit, am nañ yenn stratégie la ñuy peaufiner ak nag ruq yu sew yeeg ngalaj yi ñuy utiliser bu mën a jàpp nit ki. Gendarme bi ba tey nag amuñu certitude, waaye nag nee ñu dafa am ci benn dëkk boo xam ne mi ngi ci bët gànnaaw réew mi la daal di nekk. Buñ sukkandikoo nag ci benn source boo xam ne ku jege mbir mi la lool. Issa Faye itam ba tey mi ngi wëyal délinquance am ginnaaw seen coup gi nga xamante ni nag daf leen daal di nag coûté jeudi 23 septembre 2021 benn mandat de dépôt lañ leen daal di daaj, ñoom seeni complice nga xamante ni mooy marabu bi di Serigne Djili Fall, Mass Mamadou Diagne, ki nga xam ne mooy indicateur bu brigade de Pikine, Cheikh Ahmed Tidiane Ba, indicateur bu police bu Nimzat bu Guédiawaye. Ñoom ñëpp ñu cité leen ci benn affaire bu amoon sa cité mixta. Moom policier bi dañ ko accusé ne dafa daal di rouler, maanaam dafa nax benn dame ba jaay nag matériel ngi nekkoon ci appartement am yëpp. Naka la daal di nag def mooy utiliser li nga xamante ni moom mooy tenue. Victime bi ab sénégalaise goo xam ne ca France la nekk, propriétaire ci benn appartement la daal di moom ci cité mixta. Moom mi nag confier ko gérant bi nga xamante ni moo doon daal di nag jëflante client yi ci ay circonstances. Le policier Issa Faye daal di nag defee lu ni mel, jaarale ko ci intermédiaire benn employé benn bar bu nekk fii Dakar, contacté gérant bi, daal di nag def boppam policier boo xam ne mission la, dafa waroon ñëw Sénégal séjourné ci pendant 6 jours ngir nag def liggéeyam laata muy dem ca Gambie, loué appartement pour 3 mois. Am benn accord boo xam ne dañ ko jota daal di signé ngir nag fay bi mu toll ci 20 000 francs chaque guddi gu nekk. Ginnaaw bu mu boucler trois premiers jours yi, moom Issa Faye daal di décider prolonger séjour am, wax gérant bi ne dina ko envoyé xaalis par transfert d'argent. Ku ni moom mi nga xam ne mooy gérant bi nag jotul message, jotul dara. Ba mu ko woowee, gérant bi daal di jot ci boîte vocale, mu daal di inquiété wu ndax pour moom policier bi di Issa Faye dafa.
Daal di ñàkk bakkanam ci biir appartement bi. Loolu sax la foogoon. Sur place mu daal di nag am mbetteel, ndax nag porte bi ci boppam la gis nag caabi bi ñu bàyyi ko si noonu, serrure bi, porte bi ñu daal di koy ubbi. Moom nag dafa am lu ko daal di nag jaaxal, muy surprise. Moom Issa ci boppam, mu duggee dafa gis ne policier bi di Issa Faye dafa dévaliser appartement bi yëpp, chambre à coucher bi nga xamante ni tolloon na ci 3 millions de francs CFA, meuble salon bi nga xam ne toll na ci 4 500 000 francs CFA. Moom policier bi nag, jamono ji ñu ngi koy daal di nag wër, lépp la daal di nag yóbbu: table à manger, table centrale, télévision, tapis, même drap de lit yëpp sax bàyyi ko fa, muy dara bi bàyyi fa dara, lépp la yóbbu. Et le pire mooy que moom mi nag ci Facebook la daal di nag jël bagage yi, photo ko, dugal ko fa, daal di ko fay nag bazarder. Lépp la fa daal di nag wanteer. Matériel gi mu daal di yóbbu lépp nag, buñ sukkandikoo ci borom appartement bi, nee na mi ngi toll ci 475 000 francs CFA. Mu nekk nag benn mbir moo xamante ni dafay gën a compliqué nag li nga xamante ni nag moom mooy nag kaawam.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.